أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, ma ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokki jullit yi, ñoo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, boroom màgg gi, ni munu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars lu war a nekk sunu taxawaay ginnaaw weeru koor. Ginnaaw ba nu wooree weer wi ba mu jeex, ñu teg ci sunu 6 fan, ndax dañoo war a bàyyeekuwaat, dañoo war a delluwaat ci sunuy aada nañu meloon bu njëkk. Tontu bi mooy déedéet. Dañoo laaj ndey Aïcha radiyallahu anha, ñu ne ko ayul amali ahabbu ila Allahi? Dañoo laaj yaay Aïcha ne ko waa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom lu doon ay mbiram, ana ban jëf la Yàlla gën a bëgg? Moom yaay Aïcha ba muy tontu nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne qaala adwamuhu wa in qalla. Waay waay, jëf yi lu mu néew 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 néew, nang ca sax, saxal ci jaamu Yàlla lu mu néew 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 néew. Bu fekkee yow farata ngay julli, suba gi di nga góorgóorlu ci ñaari rakka yi, tisbaar ñeenti, tàkkusaan ñeenti, timis ñett, gee ñeent, sax ci. Waay waay, loolu bul ko bàyyi. Su fekkee di nga jàng alquran, même bu dee benn hizb la, bul ko bàyyi. Bu fekkee di ngay jégglu Yàlla, di def say astaghfirullah, bul ko bàyyi. Bu dee da ngay wër lundi ak jeudi, bul ko bàyyi. Lépp loo jàpp ci wàllu jaamu Yàlla, bul ti dellu ginnaaw, sax ci. Ngalawaay mooy tandikul mel ni waa ji di Abdallah. Moom day danaan jaamu Yàlla ba ci yàgg mu daal di koy bàyyi. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne yaa Abdallah, laa takun misla fulaan kaana yaqumu leyli fa taraka qiyaama leyli. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa woo kenn ci saaba yi ne ko yow Abdallah, yow diw, mu ne ko bul mel ni diw, ndax moom kat da daan julli guddi waaye bàyyi na ko. Gis nga de, tàmbali def lu baax bañ ne est-ce nga teg ko ci suuf. Allahu akbar. Waay waay, yow sama mbokk jullit bi, yow mi tàmbali woon jaamu Yàlla lu baax ci weeru koor, bul deltu ginnaaw, continuer saxal, ndax yonent bi nee na bul mel ne diw. Waaw, diw moom lu lan la, luy mbiram? Moom da doon jaamu Yàlla waaye teg na ko. Xoolal rek, da doon jaamu Yàlla waaye teg na ko. Ku daan julli guddi la waaye teg na ko. Te xoolal Yàlla bi muy tagg saxaaba yeeg yonent bi, nee na ñooñ dañ doon julli guddi. Waa ji tamit jóg bañ naan est-ce que alhamdulillah, mu daal di koy teg ci suuf. Laa takun misla fulaan. Waaye waaye yow diw, yow Abdallah, yaa amatallah, yow jaamu Yàlla bu jigéen bi, bu góor bi, yonent bi nee na bul mel ni diw. Waaw, yonent bi diw luy mbiram? Mu ne da kaana yaquumu leyli fa taraka xiyaama leyli. Moom da daan julli guddi waaye teg na ko ci suuf, mooy da doon jaamu Yàlla waaye teg na ko. Ku daan jàng alquran la teg na ko. Ku daan julli la ca waxtu ya teg na ko. Waaw, waa ji day demoon na ba nekk ci buntu mbaax ba jublu Yàlla tabaraka wa taala, waaye dëpp na. Waay waay, bu leen mel ni moom. Yéen mbokki jullit yi, nañu yëg ne jaamu Yàlla kenn du ko dëgmal, kenn du dëgmal Yàlla di deltu ginnaaw. Nit dafa war a sax ci jëf ju baax. Looloy ndénkaane yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci xadisu Sufyaan as-Saqafi hina jaahu fa qaala ya rasulallah qul li fi lislaami qawlan laa asalu anhu ahad ba'dak. Waa ji day jéego na jéego yu métti, ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko yow ndawal Yàlla li, wax ma ci lislaam loo xam ne dootuma ko laaj keneen, yow dong laa koy laaj.
Qaala, yonent bi ne ko: qul amantu billah summa staqim. Waay waay, gëmal Yàlla te sax ci jaamu Yàlla. Allahu akbar. Qul amantu billah mooy gëmal Yàlla, summa staqim, nga sax ci. Gëmal Yàlla te sax ci jaamu Yàlla. Boo ko defee rëcc, soo ko defee nekk ci jàmm, soo ko defee di jullit. Ndax kat jub ci yoonu Yàlla tabaraka wa taala, loolu moom mooy baaxal dund. Fastaqim ala taa, saxal ci jaamu Yàlla, maa dumta fiika xayaa, donte yaa ngi dund, maa daama yaa ngi noyyi, waay waay saxal ci jaamu Yàlla. Ndax kat wa dawaamu ala ibadatillahi hatta taltaqi rabbak, saxal ci jaamu Yàlla ba ngay fekk sa borom. Wa huwa indaka radd, fekk Yàllaa ngi la gërëm. Al imam Hasanul Basri nee na: inna Allaha lam yaj'al li amali l mumini ajalan duna mawt. Yàlla tabaraka wa taala day amul lenn dum dogal barrière digganteem ak jaamu Yàlla bi ba keroog muy dee rek. Lam yaj'al li amalil mu'min ajalan duna mawt. Li ngay def, kañ nga ko war a bàyyi? Dee. Ndeysaan, amoon nañ benn mbokk, benn doomu ndey, benn xarit bun daan àndal ci liggéey Yàlla bi, bun daan àndal ci woote bi, bun daan àndal di kennal Yàlla, di woote tawxiid. Ndeysaan, mbokk bi génn àdduna, ñu teg ko ci kanamu jàkka ji. Baayam ne: may leen ma, ma sànni kàddu. Taxaw ci kanamam daan ne: tey dong la ma laa ko njëkk a yeewu julli fajar tey. Allahu akbar. Tey dong daal mooy bis bi nga xam ne njëkk naa koo yeewu, ndax moom ay préparéem, ay yëngatoom fajar moo may yee, ma xam ne waxtu waa ngi jege si. Tey de su ngeen gisee ma biddanti, mooy li mu faatu démb ci guddi, ndax ay kër këreem moo ma doon yee. Allahu akbar. Keroog mbokk boobu lool la ko Yàlla tabaraka, loolu la ko baayam keroog daal di seedeel ci kanamu Allahu jalla jalaaluhu tabaraka wa taala. Tey de laa ko njëkk a yeewu. Ana lu tax ma njëkk koo yeewu? Mooy dafa faatu démb ci guddi, ndax ay tànkam, ay kurkëreem moo ma daan yee fajar, ma yëg ne waxtu waa ngi jege si, ndax kat kii di yëngatu, kii may dégg ay tànkam di kurkuri, kii ma dégg ci ndox mi diwa. Allahu akbar. Noonu la ab julit di mel. Ab julit day sax ci jaamu Yàlla, ab julit Yàlla da koy ñor, ab julit day bëgg Yàlla tabaraka wa taala. Mbokk julit yi, loolu mooy waabud rabbaka hatta yaatiyakal yaqin, jaamul Yàlla ba dee fekk la fa. Bul remplacer mukk mooy Yàlla ci sa koor, bul remplacer mukk taxawaalu guddi ci grand place yeeg nangam ak nangam yi mu nekk sa qiyaamul layli abadan. Bul remplacer sa ngombalaan, ñàkk nelaw, sa veillée ci télé yeeg internet beeg mu nekk sa xiyaamul layl. Bul deltu ginnaaw mukk, saxal ci Yàlla rek, jàpp ci rek, incha Allah di nga daan. Yal na Yàlla taxaw, yal na Yàlla sàmm, yal na Yàlla aar, yal na Yàlla wërsëgal ñu njub, yal na Yàlla saxal ñu ci. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.